Affaire bi rek tegu ci te bàyyi Dof. Ñu ngi ci mois de mars, weer wi di weeru jigéen, te yow bu ñu la xoolee dañu xam ne nit ku bëgg jigéen nga, nit ku fonk jigéen nga, nit ku respecté jigéen nga, nit ku xam valeur jigéen nga, nit ku xam cëru jigéen nga. La preuve, wane nga ko ci sa diggante ak sa yaay. Nga ni sa tour artistique da nga koy jël mu doon sa tour bi nga xam ne ñu ngi koy woowee sa yaay. Mu nekk tour boo xamee c'est pas évident nit di ko woowee boppam. D'abord respect bi nga respecté sa yaay, jox ko cër bi ba jël tur boobu utiliser ko, lan nga ci mën a wax?
Waaw, lu ma ci mën a wax la, comme dama war a nangu ndogal gi ma suma borom teg, ndax suma yaay yaay la, sëy na suma papa ba jur fa juróomi bant ba am fa fuite de mémoire.
Ah oui.
Suma yaay yaay la comme yaay yëpp. Suma yaay tey moo jur Dof Ndeye. Kon damay nangu ni Yàlla sunu borom mooy tego nattu. Def na suma yaay am problème mu xel. Ku nekk rek boo gisee dof, dof nga koy wax. Dof baa ngi ne la, dof baa ngi ne la. Rawatina suma yaay su rombee kii mooy yaayu diw, kii mooy yaayu diw, dof bi mooy yaayu diw, day xaw a metti nag si xol. Mais soo bëggee pour mu dañ, da nga koy jël def ko, dama ko mujj jël def ko tur. Parce que bu ma rombee nga ni kii mooy doomu dof bi, day xaw a metti si xol.
Nangu ko. Micro.
Doomu dof bi moo nekk nii, kii mu kii yaayam dafa dof, yaayam dafa dof, day xaw a mel ni tooñ. Day xaw a am na koo koy wax. Ku amee yaay ji dof mën na andi histoire yéen ñaar. Ma xam ni loolu day lekk xol, ma jël tur bi pour bañ ku ma ko tooñeewee. Parce que mës nañ ma ko tooñee. Mës nañ ma wax doomu dof bu nangam taan bi nangam, ba ma coow ci mu jur loo xamante ni wala passé na. Affaire bi metti ma, ma mujjee jëlaat tur bi ne waaw, man maay Dof Ndeye. Soo ma nee jiili sax man la non, Dof Ndeye laa tudd. Parce que lu tax bëgg nag bëggatuma mu nekk si man mer. Doomu dof baa ngi ne doomu dof bi day lekk xol, moo tax ma jël ko def ko tur. Léegi man su may woowee suma bopp Dof Ndeye, yaakaar naa ni yow soo ko gisee nit ki tudd Dof Ndeye mënoo ko tooñee loolu. Waaw, ndax liñ ma war a tooñee moom laa jël def ko suma tur. Muy kii doomu dof la, balaa nga ma koy waxal ma jël tur bi tel ko akimoo. Na nangu naa maay doomu dof bi, ñu naan déet, ma ni man maay Dof Ndeye.
D'accord.
Pour soulager suma bopp.
D'accord. Du ñu revenir ci carrière bi, ci parcours bi ni mu demee woon ak coow leeg yooyu, parce que pratiquement wax nga ko fépp. Ah, mais dañu ñëw ci l'essentiel li ëpp importance. Tur boobu nga dàkkantalee sa bopp ak problème yi nga doon jànkonteel, ñaar yooyu yëpp bi mu lay dal ci sa àddina, yow lan nga ko, c'est-à-dire exactement psychologiquement nan nga doon dundee?
Xam nga dafa lii dafa metti, dafa metti quoi. Li pël naan na muusi. Nga juddu ci kër, sa yaay njëkk fa sëy ba jur fa juróomi bant, am ñeneen ñi fa sëy si waat ba sa yaay dof, ba am ñeneen ñi fa sëy ba jur fa ay doom yi mën a am doom. Maanaam dafa yàgg quoi, suma yaay feebaram bi. Te dafa metti parce que dëkk si koñ, yow rek sa yaay dof fa, sa moroom yi ñu naan leen kaay sangu, kaay añ, da kaay dem école, kaay dem kii, yow ki la ko war a wax am problème mu xel, loolu day metti si xale. Moo waraloon samay xuloo, samay coow, samay anything. Mais comme yëfu xale, comme Padros lu mu def ko ñam, xeex na, xuloo na, comme siste yi sax àtte nañ leen xeex xuloo.
Bataille, bien sûr.
Parce que doo mës a dégg Dof Ndeye moo rey sama doom.
C'est vrai.
Doo mës a dégg Dof Ndeye moo dajji wala moo ñu jam wala moo ñu rey. Am na nag loo xam ne daw naa ko si Grand Yoff bi, xeex ak xuloo, expliqué ko woon si sama son comme life bandi diw, maa ko gàjji, maa ko xori. Voilà, loolu yëfu kii la woon. Ba ñu weesoo loolu, man damaa mën li may def. Parce que damaa way une semaine, dama way 3 jours, quatrième jour ñu invité ma rajo.
Ah ouais.
Dama génn studio way son, dem màggal daaru, jugee gu ma daaru ñu nu ma kaay rajo. Man leen maa ngi daaru. Ba may feeñ télé, un mois laa am.
Un mois de carrière.
Un mois de carrière matagu ko laa feeñ télé TFM. Ba may def 51 son, 6 mois laa def.
6 mois de carrière nga def 51 sons.
51 son.
D'accord.
Suma première clip Youssou Ndour, ba may toog teleem defuma clip, mais dama def biir bi bañ jëli ji ma ci mbedd bi, andi ma si télé bi, teg ma fa te aw ma clip. Bariwul si artiste de.
C'est vrai.
Yaay Youssou Ndour déglu sama soir ne Youssou kii jàppale leen ko. Suma première clip Papa gërëm naa la, mi ngi jóge si TFM. Mais dama ne non, du ma dem si Youssou quoi, ni ma def ba produire suma bopp, ba def ba àdduna xam ma, bàyyil ma jéngu quoi. Xam nga, bàyyi ma demal suma bopp. Kañ demal si Youssou, ma ne non, bàyyi ma dem rek, dina baax.
Noonu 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 ba àdduna xam ma, ma commencé ba may commencé jouer concert sax di dem ay.